Ñi nga xam ne mooy service technique bi doon superviser travaux yi, ñoo ñu gunge si lépp ci wàllu technique. Ah, ñii moom entrepreneur bi Gora ak ana Gora, voilà, kii moo ko liggéey. Donc mu nekk moom ay ndaw rek a fi daje. Donc Yàlla nii la ko tuddee. Yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ci gërëm, parce que liggéey bi jaar na yoon. Te wax dëgg Yàlla, lépp lu leen waroon def ngeen ko, ba def leneen loo xamante ni sax bokkutoon ci contrat bi. Kon loolu aussi def ngeen ko seen yëfu bopp. Dëkk bi aussi vraiment ñu ngi leen di sant, parce que dalal na ñu fi nekkoon di liggéey. Yàggoon na trop, mais lépp loo gis rek ni ko Yàlla tuddee noonu lay amee. Donc ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di leen sant. Ah, di wax ne nag ñu gën a góorgóorluwaat, voilà, parce que yeneen ak yeneen ak ci kanam, te loolu takkatoo rek doon benn moo ñu koy may, incha Allahu rabbi. Donc sant Yàlla bu baax, voilà.
Asalaamaaleykum. Di nuyu dëkk bi yëpp, di jiite ci nuyoo bi ci responsable Mouhamadou Kébé, teg ci Yacine Fall, parce que ñooñu neel ci kanam ñooy dem ak dikk. De jot li sant bu baax goo xam ne dëkk bi yëpp def nañ ko ci maire. Di sant ñi nga xam ne ñooy entrepreneur yi nga xam ne ñoo jiite woon ndox mi, ci liñ fi yàgg-yàgg xaddiwuñ. Yéen ñu neex a nekkal lañ, ñun ñoo leen xamoon ci kër gi, waaye wax dëgg Yàlla boo fi dikkee sax doo xam ñoom kan moo dëkk ci kër gi ak kan moo fi dëkkut. Kon wax dëgg Yàlla ñi ñu boole liggéey bu rafet lañ fi def. Dëgg la nag, ñu ngi jégalu ci lépp loo xam ne ay tolof tolof lii ci nekk, te xam ne nit lu mu bëgg il faut que rek mu bëgg-bëggam posé ko, ndax bëgg-bëgg daay sëlmaxal xol. Ba lépp luñ ci daan def ak yiñ ci daan yox yëpp, bëgg-bëgg bi rek moo ñu posé woon ba nga xam ne dañ wax loo xam ne wala ñu def loo xam ne bokk ci affaire bi, wante suñ bëgg-bëgg kese la woon. Wante nag sant nañ ci Yàlla bu baax ba nga xam ne liñ bëgg Yàlla doxalee na. Fii nii mënuñoo tawat dara ne loo xam ne lii war nañ ko am ci 3 at yi wala 4 at yi te xamuñ ko. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant ñi nga xam ne ñoo fi nekk tekkatoo da nekk ci wet bokk lenn, ba nga xam ne buñ ko waxee ñi ñu faree kaw dañ ko mën a xam. Te loolu takkatoo rek moo ko may. Barki démb rek laa ko wax ci jàkka ji ne fekk ñu nga xand de benn, si wax yëpp da benn, luñ bëgg ci Yàlla sax dana xam, waxuma la ak nit ñi. Kon nañ xam ne xand takkatoo moom rek bu ñu yóbbu. Li ñu joxoon loolu mooy Moustapha Mbaye, du ma ko fàtte. Maanaam moom takkatoo biñ def nii ci dëkk bi lu bëree bëri ci moom la xaju, ndax tiraanga jum ñu defal ñu takkatoo daxande moom. Ba tey ku ñu bëgg a jël si ba Moustapha ñàkk fee ne bu defee loolu ñu topp ci kawam. Tey nag gisuñ kenn, yow mii lañ gis, foo jaat foo joxoon ñu jox ñu topp ci ko incha Allah. Ndax liñ bëgg ci dala ko wax, lépp luñ ne ci wax duñ ci xam benn lu ñu naqari, lépp noonu lay dikkee. Tax na ba sax dëkk bi ñu ngi wax ne lu ñuy seetle ci gune yi nga xam ne ñoom nga miinanteel. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ def responsable.
Di gërëm chef de village ak monsieur le maire ak conseil ak entrepreneur bi. Tey nag nekk bés boo xam ne dañ cee kontaan, parce que bu ñuy ñëw fii ci mois de juillet, je pense, wala septembre, ci lañ fi ñëwoon pour def implantation chantier bi, mooy adduction d'eau potable. Xam nga dëkk yi moom ñàkk nañ ndox te bëgg nañ ndox aussi, te ndox daa bokk ci dundu doomu aadama. Donc bu ñu ñëwee ba def implantation, entreprise bi ñëw def ci kent, def ci ngóorgóorlu ba mën koo defar ba mu normal, ba ñu mën a ñëw tey pour def réception bi, loolu dañ cee kontaan bu baax. Kontaan si monsieur le maire, parce que ndox mooy dundu aadama. Ku amul di nga wuti fu ne fu sori pour am ko. Donc bu ñëwee indi ay robinet ci biir dëkk bi, ku mu bëgg a xëcc dugal sa biir kër, loolu yokkute kese la. Donc tey dañoo kontaan ñëw def réception bi, kontaan aussi ci entrepreneur, parce que liggéey bi métti woon na, amoon na ay gàllankoor yu bari, mais malgré tout fexe na ba motal liggéey bi yëpp comme niñ ko waxe woon ci cahier de charge bi. Donc tey dañoo ñëw pour def réception bi, loolu laa ci wax. Di gërëm aussi sama directeur bi ma yebal fii pour ma ñëw def réception bi. Xam ne ARD commune yëpp la fi nekkal, ñëw di leen accompagner ci projet de développement, parce que tey su ma jógee fii Sokone laa war a jàll pour defaat adduction d'eau potable comme fii ñu ko defee fii, foofu lañ ko defee aussi noonu. Donc su ma paree fii Sokone laa jëm. Di gërëm aussi monsieur le maire bu baax ci accompagne bi ñuy def suñu diggante bu baax.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq nag, parce que xam naa amoon naa leen tuuti àq, ndax équipe bi ma fi indi woon ñu doon def liggéey bi xawoon nañ fi yàgg tuuti. Waaye comme li monsieur le maire, kii chef de village wax ak monsieur le maire moom moo si nekk, liggéey parfois dina am ay gàllankoor. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax ba Yàlla mi Yàlla jàppale nañu ba tey jii matale loolu ba di ko réceptionné tey. Di sant bu baax tamit ñi ma fi bàyyi woon mu ñu doon def liggéey bi. Yaakaar naa waa dëkk bi xam nañ leen, ki ci jiitu mooy Xaadim ak Omar ak équipe bi ñu àndaloon. Ndax daanaka su ma juumalee fii ñaari yoon laa fi ñoo xam ne ñetti yoon. Liggéey bi yëpp moom moo ko doxal ba mu toll fii. Kon donc su may sant moom laa njëkk a sant, muy xale bu am Pastef di sama rakk, mais ku am Pastef la. Liggéey boo ko jox dafa koy def comme liggéeyam. Di sant bu baax monsieur le maire, di sant bu baax Faye, ndax ñoom it yombal nañu mbir mi ba tey jii ñu mën a doxal lii. Man nag damaa mën a wax lu bari, mais en tout cas daal maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm ci téye bi ngeen téye woon équipe bi fi nekkoon ak dalal bi ngeen dalaloon, ndax ñoom it kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Moo taxoon ñu mën fee toog toogaay bu yàgg te dégguñu fi benn wax boo xam ne si yaa ngi dégg métti na leen wala mu naqar leen. Kon ñu ngi sant bu baax di leen gërëm, di ñaan Yàlla nag lii nii Yàlla leen ko muurloo, Yàlla def ndox mu sedd seen xol, lépp loo ci séntu Yàlla ngeen ci gis lu kawe seen jot. Di leen dellu jottali li leen kii waxoon nu tuddati chef de village. Ay nit moom bu booloo nekk benn far la Yàlla far force Yàlla dina am ku ci rus ba defal leen li ngeen bëgg. Moo tax lépp loo gis mbooloo rek moo ko mën a sottal. Ndax lii nii tey jii bu fekkoon boolewul kii jaar ni kii jaar ni yaakaar naa du mën a sotti. Kon booloo ak jàppalante moo tax mu sotti. Kon donc da ngeen dañuy gën a booloo, gën a jàppalante, gën a ànd, gën a nekk benn. Luñ bëgg nañ ko am ci Yàlla, waxantuma ak doomu aadama. Maa leen sant bu baax di leen gërëm, di gërëm nag sama xarit Seydina Thiam. Kii moom mooy technicien bi, moom moo yoroon affaire kayit yeeg liggéey dossier yeeg yooyu, plan yeeg tout moo ko doon def. Moom sama xarit la, Yàlla moo ñu boole. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ku ñàkk ki ñaan la, moom xam na man xam naa. En tout cas sama xol daal sedd na trop, sama xol sedd na trop. Waaw, jërë ngeen.
Di nuyu borom dëkk, di nuyu monsieur le maire, di ko wax naka jigéen, di ko wax naka jigéen ñi moom seen sant ga am na fu mu dalee waaye amul fu mu yem. Ndax mu ne ñun ñoom bañ commencé liggéey ak monsieur le maire ba léegi ci lay xam yoon, xam courant, xam ndox. Ndax ñoom fu ne sant nañ Yàlla, sant monsieur le maire, sant ñëpp. Léegi daal li ñaan mooy fi ñu jëm yal na Yàlla defal ñu ñu gañ ak jàmm. Waaw, monsieur le maire mu ñu Yàlla joxe yal na Yàlla yëkkati ko ba ca kaw mu téyel ko boppam. Yàlla def ko mag, def ko mag mu barke, may ko fan bu gudd ànd wér gu yaram. Kontaan nañ de, suñ kontaan gi moom dañ kontaan ba mën a wax sax. Gars yi wax nañ ne moom kontaan nañ de, jigéen ñëpp ñi ñëpp ñu ne kontaan nañ. Waaw, ñu leen sant leen gërëm, lépp loo def daal bu dee xëy lépp foo joxoñ daal ñu def ñu ngi fa. Waaw, lépp fépp foo yoon boo xaw ñun ñu ngi fa, duñ ko wàcc benn yoon. Waaw.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu waa dëkk bi ñëpp. Waaw, ndax ci teen yi lañ daan dem di root, root bi métti lool, ñuy am ndox yu naqaree naqari naqari. Yàlla dimbale nañu tey ñu am ndox mi. Lay gërëm mooy ndox mi xam nañ ni mu demee. Ay millions ngay jël def ko ci ndox mi, parce que ay 17 millions wala lu ko ëpp jël ko di ko def ci ndox mi. Te ndox moo xam ne maanaam lii dafa am ñu naan politique la, mais lii raxul politique. Ndox mi su raxoon politique du demee nii. Ndax li tax mooy millions yoo xam ne da nga koy jël def ko ci te jëleewuloo ci dara, loolu du politique. Politique intérêt la. Su fekkoon da nga ciy jëlee dara, konoon ci ndox mii ci lañ koy jëlee ji. Yàlla dimbale ñu ba nga xam ne ndox male biñ soxlaa ci ndoxu Njaay Njaay, ne la liñ bëgg mooy ñu jëlee ci bàyyi ndox mi nga jox ñu ndoxu Njaay Njaay. Ñu doon jëlee ci ndox mi moo gënoon ci yow, gën ci ñun, parce que mooy jël xaalis bi ñuy dugal ci commune bi, nga am ci dara, ñun ñu am ci dara. Waaye comme loolu mënul nekk, ñun bëgg nañ ndox mi, Yàlla def na nga d'accord ak ñun ci ndox mi ñu mën a jëlee. Loolu ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax baax, di la ci gërëm, ndax ndox mi ndox mu neex la. Am ci seen ndox, sant nañ la ci bu baax. Caam, ñu ngi leen di sant bu baax. Gora, sant nañ leen bu baax. Parce que yow moom yaa leen di sant bu baax daal, di leen gërëm. Xam nañ ne it coono bi nga ci daj, monsieur le maire, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Su fekkoon ne duwuloon sa taxawaay, konoon ci bés ren bii ci la ñuy doog a commencé ndox, te loolu ci sa taxawaay la, ñun xam nañ. Moom amuñ leen luñ la mën a wax, ndax lépp loo xam ne mu ngi war a ñëw Kër Ndiol, da nga ciy xar sa tànk tubéy pour mu ñëw Kër Ndiol. Loolu xam nañ ko bu baax a baax a baax, kontaan nañ ci bu baax.
Ndax gis nañ li nga def ci commune bi. Forage yu naqar yi ñu ngi ci biir commune bi. Jël nga forage yóbbu ndox, boole ay ñaari forage, ñetti forage, fa munoo am ndox mu neex. Loolu Yàlla moo ko def. Ñun bañ bëggee ndox mu neex nga dimbale ñu am ndox mu neex, ñu ngi lay ci sant bu baax di la gërëm. Commune bi yëpp ndox mi ñuy naan, ndox mi moo dàq ndox mi ñuy naan, te bañ ko bëggee da nga ñu ciy dimbale ñu am. Ñu ngi lay ci sant bu baax di la gërëm. Waa dëkk bi ñu ngi leen di sant yéen it bu baax di leen gërëm.
Commencé ko ci monsieur le maire grand Pape Diaw, gars yi yëpp ñi nga xamante ne ñoo doon liggéey bi. Soxna Biige mu ngi nii, wax naa mu ñaa Pamela fi ma ne mu jàpp def leen ko présentation. Jigéen la, yéen ay jigéen, mais doon na jigéen joo xamante ni ku am Pastef la, nangu naa liggéey, gëm na boppam te gëm na commune bi, te puis mu ngi liggéeyal commune bi. Kon boog su ngeen ko gisee pour ma wax pour ngeen xam ko mooy que ni pour ngeen xam ko, mais wax yéen ngeen xam ko sax pour ngeen jàpp ko te ngeen xam ne seen bëgg-bëgg la nekk. Gaa yaa ngi def, mais moom mu ngi def defu waaram. Xam na ne yéen ay jigéen ngeen, xam na li ngeen daj ci dëkk bi la dëkk, ñam na li fi xew, moo tax mu ànd ak mu bàyyi li mu def yëpp ànd ak gaa yi pour ñëw ñu liggéey commune bi booloo pour ñëpp mën a bég. Su ngeen gisee teewaay bii nag, mbooloo mi yàgg na fi am, mais mbooloo mu nekk ni muy ñëwee du bokk ak moromam. Teewaay bi teewaay bu am solo la, yàgg na yéen a ngi root am ay teen di root, teen yi di màbb di daanu, mu ngi naqari. Yàgg la Mabousso yàgg na ànd ak maire, gars yi di fi ñëw ñuy liggéey, mais moom nekkoon na si ginnaaw di ñu bàyyi xel, di xool seen bëgg-bëgg. Ba mu yéegee ku ne xam na ne gis na ne dëkk bii daf si boole boppam, fu ne commune si boppam, mais rawatina dëkk bii. Ñu nag moom ñooy nekk di ñuy dégg na ñu ngi waxtaan suba ngoon guddee bëccëg, mais du tee lépp lu am bëgg na ko bokk ak ñun. Nit ki nag bu amee fu mu la féetee, yéen daa am foo koy féetee. Dëgg la ndox mi nii politique indi ko, bu nekkoon ne politique moo ko indi kon dañuy xaar ba élection maire ñu soog ko fi indi, mu ñëw ñu ne politique ñu ne bilan la, mais dafa nekk ni moom dafa nekk si yoon boo xamante ne day liggéey. Yàgg na dañ doon dem di tukki di jaari Kebaan si dem Passy, fii la ma fekk man a yéen du ma fende, damay wax loo xam ne ñoom ñoo ko dund fekkee ko. Dañoon dem Kebaan si dafa jaari, defal nañ ñu yoon boo xamante ne gis ngeen mu ngi nii. Joosa nga ànd sa téléphone dem seen teg ko ba suba ba ngoon duñ ko sarti, ñu nga ñëw naan ay nii courant ñëw wala sa néeg ngay sa tax branché sa rajo, branché sa lépp, dugal frigo, yéen a ngeen naan ndox mu sedd, di naan crème, di def lépp ak lépp. Kon boo gisee tey lii nii lu ko waral mooy que ni dëgg la nag su devoir la ne, parce que biñ koy fal pour mu liggéey moo tax, biñ koy fal pour mu liggéey moo tax, mais nit ki soo ko falee muy liggéey, soo bëggee liggéey bi kon da nga koy gën a jàppale. Ñu ngi def lii tey, mais suba tamit ngeen bàyyi si xel loolu. Instant yi jamono ji fi mu nekk nii, ku nekk bu ma ñëwoon sa toolu soble bi na la jox ma genn da ngay bañ. Kon boog bu nangu kenn nit dee ko fële ñëw fekk la nga téye lu baax mu lay jàppale di la liggéeyal, mu ñëw naan la bàyyi ko nga jàpp ki ma àndal nii, loolu c'est pas normal. Nit day gore, nit day dëgg. Mabousso Diallo mi xale la, mais wax dëgg Yàlla bëgg na fi mu ne. Bu ko neexoon mu dem kon ne iti dem jàngi, mais dafa xam ne ñu ngi si crise, ñu ngi si situation, mu ñëw ànd ak monsieur le maire. Kii dem xamal leen ko moom mooy caméraman, moo ñuy wane. Fa ngeen ay génn télé nag, ngeen taxawee taxaw ba te bañ koo sëf, fa ngeen ay génn télé yéen ñëpp. Kon donc liñ bëgg xam naa mooy que ne ñun kontaan nañ ci yéen.
Baax a baax di wan ne ñaari dëkk yi benn dëkk la, wala wa Kër Ndiol ak Njaanjaay Séeréer rek, parce que Njaanjaay bañ koy liggéey ña Touba Njaanjaay lañ daloon. Kon suñu bokkee ndox war na nekk, dëkk bi ak dëkk bi benn dëkk la, kon suñu dokkee war na mën nekk. Kon loolu maa ngi ci am mbégte bu baax a baax. Di leen wax itam na seen maire def li mu war a def, gis na lu baax, wutal leen ko, indil leen ko, li def nag ci yéen la def, yéen a koy delloo njukkal. Moo di ne ndox duñ ko mayee, dañ koy fay. Comme dañ koy fay nag, kenn koo xam ne mën nga fay yaa bokk, ku mënta fay bokkuloo. Ndax it dafa am nu muy tëddee noo xam ne nañ ko bàyyi xel. Facture dañ koy fay. Modou mii mooy gérant bi, man maay président forage, mooy gérant bi. Facture moom ngeen koy fay. Mu def lépp loo xam ne nag am na ci mbedd yi, maanaam ci teew ci biir mbedd bi, biir dëkk yi nii du ci bënn, moom ngeen yëgal leen ko mu ñëw defar ko. Mais benn teew bënn ci diggante bi nga xam ne moo bay ko ci teew mag bi yëpp sa kër, lu ñu yàqu tam moom ngeen ko war a woo mu defar ko, mais yéenay fay. Ngeen xamee ko noonu. Diggante seen kër ak teewu mag bi lépp lu ci yàqu yéen a koy defar, mais nag moom lañ ko teg nag bu defar ko, moom moo ko war a defar ba pare ñëw ne leen nangam la, way laa ngeen woo seen bopp ne ko defaraat seen bopp. Mais bu ñu duñu nangu mukk di seetaan tam teew di bënn ñu di ko xoolaan muy jàll muy yàq ndox mi, loolu tam du baax. Kon loolu dañ leen ko bàyyi xel, nga bàyyi xel ba léegi itam yéen a koy tànn jox ko ko mu xam ne muy liggéey ak moom, dañ ko xam liggéey moom. Dañu am benn nit boo xam ne tam da ngeen ñu ko jox lépp lu ñu war a liggéey ci lu laaj ci forage bi, ñu mën di jokkoo ak moom, mu ko jox waa dëkk bi, loolu ngeen ko bàyyi xel. Yii daal mooy ay kàddu yoo xam ne bëggoon naa ko jot laat monsieur le maire, gannaaw bu ma leen gërëmee bu baax a baax a baax, di am mbégte daal ci li nga xam ne ni moo am ci suñu diggante. Parce que am na dëkk yoo xam ne ndox mi waroon na fa dem, mais maire noonu na ndox mi attanul, mais def na ñaari dëkk yi moom benn dëkk la ci dëkk bi. Kon su fekkee am nañ ko, ñu ngi sant Yàlla. Càmm mi nag danaa ko beral njukkal, ndax daf may defal lu baax loo xam ne fu ma toll maa ngi koy békkee. Projet bu ma të su ma ko waxee dina ma ko defal. Amoon naa benn dëkk boo xam ne buuli benn ndox amu foon, tuyau ba ci ba ma ko waxee la ma utal dëgg projet boo xam ne ñëpp branchement sociaux lañ am, ñëpp lañ ko amandoor. Te loolu itam mën na am ci dëkk bi, parce que àndoon ak moom fii ci diggante bi sax laata lii da am sax Andi woon nañu natoon ko, bu doon projet am dootu ko mat sax, doon na ko def du ko yëg. Mais ànd naa ak moom bi fii, mais bu jamono boobu li nga amoon mun koo liggéey, moo tax matu ko. Moo tax dinaa ko sant bu baax a baax a baax ci liggéeyam, te ku farlu la, te xam na li muy def bu baax a baax. Ni ngeen ko waxee daal maa ngi koy seede, ngeen baal ma jërë ngeen jëf.
Mooy seen maire la doxoon seen diggante moog yéen, def na ci lam man ba def ci lu manut, mooy indi leen ndox ci dëkk bi, indi leen fi courant. Du nekkuma ci politique nag, bu ñu nekkee ci pré campagne dañuy yaakaar na dañu politique, mais du politique, lii social la. Nit ñi ñoo ko soxla, mënuñoo ñàkk ndox, sans eau pas de vie, ku xamul ndox doo dund. Léegi nag comme ñun exploitation forage bi ñun SERA ñoo ko yor, ñu liggéey nit ñi lañ leen koy xamal. Ndox nag xamul frontière, baye koo Njanjaay ak baye koo Jagaana ci am dikk fii moom jëriñoo ko. Ndox mi nag mayewuñ ko, saraxuñ ko, dañ koy jaay. Forcé wuñ kenn nag ne da ngaa jëfandikoo ndox mi, kenn forcé wuñ kenn, mais tooguñ di neexal kenn naan la ngir Yàlla fayal. Képp ku ñu indil facture da ngaa fay, boo fay dañ lay coupé. Kooku moo xamuñ ci masla. Léegi nag lépp lu yàqu ci réseau bi man maay responsabilité bi. Bu ko Modou Ndiaye yëgee na ma fii mu nga am fit, man maay yónnee suma plombier mu ñëw. May ñu kenn nag mu jëlee plombier fu ko neex ñëw def branchement. Man maay tànn sumay plombier yi ma def rek, nga xam ne heure bu ma jógee ne leen jóg leen, xam na fit fële, xam na fit fee, ñu dem defare ko.
23 man maa la koy ñaan pour nga commencer tey 7 jours yi nga boole ko ci mois bële, muy un mois 7 jours, nga doog leen defal facture, maanaam fin mois février nga doog leen defal facture. Voilà, parce que 5 jours nga ci def facture da lay sonal, te aussi possibilité yi du bëri. Voilà, en tout cas li ma fi dégg yëpp kaddu yi rafet la, kaddu yi defar la, te aussi bettu ma si Kër Ndiol, te lii aussi daf may encourager, parce que nit ñi soo leen di defar ñu wol na ne li ñu defal kontaan nañ si, mooy bégloo kii def ba ëllëg suñ ko waxee leneen mu sawar def. Donc sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Léegi nag mérité ngeen ko, mérité ngeen sax lu ëpp lii. Démb 3 heures du matin laa ñib si, 5 fan yëpp maa ngi Dakar. Démb man ak Moustapha Mbaye ñoo bokk reer, depuis 4 heures maa ngi këram ba presque ñu julli gee. Mu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Newoon naa koy su ma xëyee ci lii laay xëy, mu kontaan si lool, vraiment ñaan lool aussi, parce que lii bokkoon na si li nga xamante ni chaque fois su fi daan toog ñu koy rappeler. Su Yàlla defee ñu am ko, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Beneen bi nag, ah, ñu gën a góorgóorlu, parce que ñun aussi li ñu yitteel mooy suñ commune. Suñ commune nag képp koo xam ne jàppale nañu pour defar ko, ñun moom la ñuy àndal. Te vraiment gouvernement Macky Sall ñun gis nañ suñ bopp bu baax a baax a baax. Yéen a ko wax, Maodo yaa ko wax sànq. Na nga Kër Ndiol amutoon courant, amutoon yoon, am na ndox tey, am na ndox, am courant, am yoon. Donc loolu ci kan ngeen ko amee? Ci président Macky Sall. May wax rek mooy di sant waa maire Diossong ak équipe am, parce que ndox mi bu mu ñëwee dama ko bind lettre, parce que comme que ci commune am lay jóge, dama koy bind lettre, ma bind ko lettre, téléphone la ma woo, mu ne ma loolu amul benn problème, su ma mënoon a yóbbu ndox Kër Ndiol man maa koy yóbbu, su ma ko mënoon yóbbu Njaanjaay Séeréer maa koy yóbbu. Tontuwul ma sa si bind, daf ma woo directement. Te loolu lu ko waral yëpp dañ fi dëkk dëkkuwaay jàmm ak salaam. Voilà, sama mag la, sama lépp la, umpalante wuñ ci dara. Lépp lu baax lu mu gis dina ma ko yéene, lépp loo baax lu mu xam ne gis naa ko muy njëriñ, ma ne dinaa ko ci yéene. Dara war fi am ñu ne ah maire lii war na fi am. Donc loolu moo leen di yóbbu commune. Demuñ fa pour seen bopp, kenn mosut toog ak man ne ma may ma nangam wala defal ma nangam, mosut am. Kon lépp lu leen tax a jóg Kër Ndiol la. Ñoom it suñ jógee di dem yéenay seen ginnaaw. Kon encouragé leen, ngeen jàppale leen bu baax a baax, parce que ñoom suñ jógee di dem ku nekk si yéen day xëy xëy xëylu boppam. Te loolu su amutoon dëkk bi lu bari mën na sooxe. Kon jàpp leen ñii, lépp lu ma nit di wax soo gisee Modou Kébé wala Soxna Yacine soo ko waxee xamal ne yegg na si man. Lépp lu nit bëgg si man soo jaaree si ñoom dafa mel ni yegg na. Borom dëkk yi suñ papa bu baax la, Wax dëgg Yàlla daf may ñaanal, di ma encouragé, te fu mu toog wax si man lu rafet, te man aussi loolu laa gis si moom. Moo tax chaque fois suñ daje dama koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, may ko wér, parce que kilifa yu mel ni yombatu, te Yàlla may na leen ko. Peut-être ñu bari xamuñ ko nag, waaye man de wax dëgg Yàlla ku ma wóolu la, ku ma bàyyi xel la aussi, te xam naa aussi wax dëgg Yàlla li ma yéene. Donc ñu ngi lay ñaanal bu baax papa, di ko ñaanal waa dëkk bi yëpp. Maodo di la nuyu bu baax, parce que mën naa wax ne Kër Ndiol Maodo laa fi njëkk amal relation, ñu ànd ci ay moment yu métti, di ko nuyu, di nuyu soxnaam, di nuyu waa famille yëpp. En tout cas kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ñi ma àndal, mooy seen papa Pape Diaw di deuxième adjoint, moom fii la dëkk, Biigee fii la dëkk, nijaayam ngi nii. Donc ñoom ñu nekk ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla lépp lu ngeen gis ci commune bi xam ne ñun ñëpp ñoo ànd di ko def. Maire mënu dara, conseil ñooy sama doole, équipe municipale mooy sama doole. Di sant aussi Mohamed nga xam ne moo yore communication commune bi, lépp lu ngeen mën a gis ci commune bi nit ñi di ko gis di ko seetaan moom moo ko génne. Donc mooy mu nekk doomu commune bi, ah wax dëgg Yàlla mu ñëw di ànd ak ñun ci liggéey boobu, fu ñu dem dinañ ko sant di ko gërëm, parce que lii yombut. Voilà, te communication moo yore àddina bi. En tout cas kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Caam ak Góora ñii Yàlla lañ leen di bàyyee, parce que liñ def Kër Ndiol rek ngeen gis, commune bi lu mat 500 branchements sociaux ñoom ñoo ko defar, 500 kër yoo xamante ni dugal nañ leen ndox, ñoom ñoo indi projet bi fi. Moo tax lii bu mu génnee ñu waxtaan si vraiment ñoom it ñu soumissionné, Yàlla def ñu gagné ko, loolu moo indi tey ñun ñu koy def. Te pratiquement dëkk bi foog naa kër yi fi amul ndox dañ koy compter, mun naa wax ne 99 wala 98% dëkk bi am nañ ndox. Njaay Njaay aussi c'est la même chose, Njaay Njaay séeréer. Donc sant nañ leen bu baax, gërëm leen, en tout cas kontaan nañ bu baax a baax a baax. Waa Kër Ndiol kontaan nañ, jërë ngeen jëf. Waaw.
Bàyyee ko Diagane, délégation bii nga xam ne monsieur le maire moo ko jiite, muy ànd ak ay membre am, membre yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Ah, di rafetlu aussi seen teewaay fii, maanaam rafet nañ ko lool, maanaam ci action bi ñu ñëwee, ndax dafa nekk mbir moo xam ne maanaam soxal na doomu aadama lool, muy ndox, bokk na ci dundinu doomu aadama. Kon nag loolu bu ko Yàlla dogalee, maanaam mu jaar ci loxoom, mu bëgg koo indi fii ci Touba Ndiaye Ndiaye, ah dañ koy rafetlu lool, ndax yàgg nañ koo bëgg te amuñ ko woon. Kon nag mu jaaree ci loxoom, ah nga xam ne gàcce ngalaama monsieur le maire, ndax lii yàgg nañ koo bëgg. Waaw, Wolof nag dafa wax ne maanaam cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Kon nag ngeen bàyyi ak ngeen bàyyi xel seen xel bu baax a baax ci monsieur le maire, nga xam ne dafa nekk nit koo xam ne dafa bëgg a suqali commune bi. Di leen di sant, di leen di gërëm, ngeen bennoo nekk benn, nekk ci gannaawam. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum mbokk Njaay Njaay, mbokk yi fi daje yëpp, bokk ci nga xamante ne bii ñooy responsable bi nga xamante ne bii moo dale ci département bi, dale ca kaw ca président baag si ci département bi, ba ñëw ba ci monsieur le maire ak ñi mu àndal ak ñi mu bokkaloon société bi ñu doon ko liggéey muy wàllu ndox. Kenn rewantewul wu kenn werantewul ni Njaay Njaay gii depuis 1977 ba tey man maa ngi ci dëkk bi. Gone yu bari juddu nañ fii, ñu bari sëyi nañ fii. Mébét bi ku fi jaarul, état bu fi jaarul ca Senghor ba tey, man fi la ma fekk, fi la fekk ñii. Abdou Diouf jaar na fi, sama loxo bi maag moom. Ablaye Wade jaar na fi, sama loxo bi maag moom. Macky Sall nag Yàlla da koo dogal bi mu ñëwee, biñ joxantee loxo ak jëmm ji ak ñii mu àndal nii ak conseil départemental, képp koo xamante ni bii nag kuy sant na nga sant Moustapha Mbaye, ndax bu nu yeewoo bay xam dara ci département bii, billaahi walaay la ci Moustapha Mbaye la. Yàgg nañoo ñàkk a xam luy riir ci réew mi, ci Macky Sall lañ ko xamee, ci Moustapha Mbaye. Bu baax a baax a baax a baax ci xam ne jëmm ji ak président lu baax rek la bëgg, ca ku ne gis na li mu liggéey ci réew mi. Boo xoolee diggante Foundiougne gi ba ngay dem Kaarang, doomu aadama tollu nay jamono depuis Senghor ba fii may wax ak yow nii, maam yi fi newoon ñoo roñoon xor yi yanu ko ci saako dem sotti ko fa. Yoon wii fi la ma fekk man Basirou Jaxate, maa toj fii maag sama baay ak jëmm ji di Cheikh Sylla, nun ñaar rek la fi Yàlla bàyyi ci dëkk bi.
Ñuy daw lu pour lu ñëw ci biir dëkk bii lu baax, di ko dox, di ko dox, Yàlla dogal ko ba mu ñëw ci jëmm ji. Ah, man de jëmm ji ak ñi mu àndal ak ku ko bëgg, jox naa la loxo, jox la li ma am. Àjjana sax bu ma ko moomoon la ma ci am dinaa la ko jox. Sama xol la ne, te sama xol bi li ma ci tibb suñu borom dana ca ànd ak man. Te gis nga jëmm ji ak fam jëm ak fañ jëm, billaahi walaahi asim, suñu borom dana ko fàggale ci kattanu suñu borom. Bousso Diallo rawal, yal na la sa borom lafal cat ak mboolem doomu aadama yu ko fekke ci nguuram, yal na leen sa borom lafal cat. Askan wii fi daje nii, di xale yi, di mag ñi, di sama yi. Kon nag yéen itam jigéen ñi, maa ngi leen di wax ngeen bàyyi seen xel. Kii jëmm ji ku ne xam na ni yow mii di Awa Ñing machine wala nga ne ñaata at yaa ngi yor sa kii bi di nga di ko yóbbu Joosong. Kenn xamul ñaata at la Joosong nga ko yóbbu woon. Maag yow a nekkoon Joosong, ñu génne Joosong, dossier des fa, nga yóbbu ko fële mu tag fa. Ku ko génnee du kii. Ñing, bàyyi sa xel ci Yàlla, bàyyi sa xel ci jamono, bàyyi sa xel ci li ngay dox. Ak njaboot rek lañ fi bàyyi ñun ñëpp. Nañ leen tabaxal loo xamante ni buñ ñëwee jaar ci jàll. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Salaamaaleykum waa Touba Njanjaay ak gan yi fi teew. Maa ngi nuyu monsieur le maire ak ñi mu àndal. Ñun tey Touba Njanjaay dañoo suñu xol daa sedd, ndax liñ doon séntu ay ati ati at, tey monsieur le maire daf ñu ko indil. Indil nañu ndox, te ndox bokk na si loo xamante ne tey doomu adama bi bu ko amul këram sa dara du sotti. Pour doomu adama sell foog nga am ndox. Te fu mu toll nii tey am na loo xamante ne mu ma ko wax, loo xam ne loo moo gënoon la ñor nit ñi sax mu nekk yoon fii bu nawetee doo génn. Te fu mu toll nii bu fekkee ne munoo génn tey, tey Yàlla tere bu jigéen warul koo xamante ne guddi biir métti na ko, su waxee dafay dem hôpital, bu amul fu mu jaar lu Yàlla xam doy na. Waaw, monsieur le maire, jigéen ñi ñu ngi lay gërëm ak góor ñi. Jigéen ñi fii fajar la ñuy dem si teen yi te duñ am ndox. Léeg-léeg nga dem di nasal, léeg-léeg nga am, léeg-léeg doo am. Ndox mi neexut, macha Allah. Te fu mu toll nii, fu mu robinet moom fu mu toll nii buñ demee, ku si nekk bu fekkee da ngaa root si suba si teen yi, su ngeen demee tuur leen ko. Monsieur le maire mu ne ngeen tuur ndox yi. Monsieur le maire, man li ma si yokk mooy suñu étudiants yi, ndax ku wax wérgu yaram wax école. Te fu mu toll nii na ma Yàlla baal, étudiants yaa ngi fi, étudiants yi bëri nañ fi. Ñun fu mu toll nii fi ministre wala président sax mun na fee génn Njanjaay. Suñu étudiants yi macha Allah. Waaw, dama bëgg boo gis bés boo gisee buntu bu baax nga dimbale ñu. Waaw, loolu man maa la ko ñaan. Ñu ngi lay gërëm di la sant, ñëpp a ngi lay gërëm. Waaw, i may nañ tam ay fourneau, foog naa jigéen ñi yëg nañ ko. Ay fourneau ñëw na, ay douche itam dinañ ñëw. Waaw, douche itam dinañ ñëw. Ñu leen di gërëm di leen sant, jërëjëf.
Kam ci woon ndox dong la. Njaanjaay dafa yàgg loo xam ne ñàkk na ndox. Ñaa kii ba Macky Sall yéegee ba tey suñu wax yëpp moo nekkoon ndox. Amut fuñ ko warut, mënuñoo am ndox mu neex.
Di nuyu, di leen di gërëm, di leen di sant. Sama mag yeeg sama papa yeeg sama yaay yi, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu borom dëkk, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di nuyu sama nijaay Seex Sila ak sëriñ yi, maa ngi leen di nuyu, di leen di lii. Monsieur le maire, maa ngi lay sant, di leen di gërëm. Ñi nga àndal yëpp, wax dëgg kontaan nañ, kontaan nañ, am nañ ndox, am nañ yoon, am nañ lépp, naa wax ne lépp am nañ ko. Ñu ngi leen di sant nag, di leen di gërëm. Dama kontaan ba mënuma wax.
Ñu ngi nuyu gan yi fi teew, dalee ko ci monsieur le maire Mabousso Diallo ak conseil yi nga xam ne moom la àndal, ak représentant waa robinet mooy waa Njaaña Olof yi, ak gan yi ngeen xamante ne ñoom lañ àndal, ak seen conseil yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne. Vraiment de passage lu ne nag day am, waaye xëy na chance bi conseil yi fi nekk tey ñoom ñoo ko am, parce que am na ay anciens yu fi nekk, gis naa leen ñu wax, mooy ku si mel ni Pa Abdou Ndiaye ak Pa Ismaïla Diop, mais xëy na nit ku ne ak warsakam. Tey bu robinet amee, mun nañ ne Yàlla si monsieur le maire Mabousso la ko jaarale ak ay conseil am. Kon vraiment foofu noonu ñu ngi leen di sant, di leen gërëm si acte boobu noonu, parce que bu ñu waxantee dëgg, Yàgg na lool, ça fait des années ñun dañoo juddu fekk ñàkk ndox, te ñàkk ndox bi léegi sax la raw, parce que ñun yaakaar naa daaw ba ren ndox mi ñuy naan ak ndox mi ñuy fóotee suñu kër ñun Ndorong séeréer lañ koy rootee. Fii nii ndox yi bu ñu xëyee teen yi dañuy ŋëcc. Kon nag suñ toogee ba Yàlla may ñu robinet, waaw, loolu sant Yàlla la. Di ñaan Yàlla nag robinet yooyu noonu di fonctionner normal ba niñ ko séentoo ñu am si lu koy suñ njortu. Loolu moom vraiment lu baax la, ñu ngi si kontaan bu baax, di leen si féliciter.
Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Di tàmbale samay kàddu rek di nuyu, di remercier monsieur le maire Mabousso Diallo, di ko jaajëfal ci confiance bi nga xamante ni apporté na ko ci entreprise bi nga xamante ni mooy Intas. Ndax ñun yàgg nañ ci commune bi, yàgg nañ ci arrondissement bi, te it yàgg nañ ci région bi. Nekkoon nañ ci amal fi ay travaux yu am solo, def nañ fi daanaka durée boo xamante ni mi ngi toll ci 1 an 6 mois. Mais vraiment partenariat bi ñu am ak la commune de Diagane Barka amuñu ko ak beneen commune vraiment, parce que Baye Bass mooy li nga wax sànq rek, li olof naan ki fekkee mbojj mi moo la mën a wax ni dugub bi tolloon. Parce que ku wax dëgg rek xam ne village Kër Ndiol ak village Ndiaye Ndiaye Séeréer muy Touba Ndiaye Ndiaye, seen doléance ci ndox dafa yàggoon, parce que ñoo xamante ni tuyau bi dafa leen sori woon à plus de 2 kilomètres. Monsieur le maire def une réalisation bu importante, lancé un appel d'offres, ñu soumissionné, ci ndimbal suñu borom ñu gagné. Bi ñu liggéeyee nag, ARD ñëw na fi xool, gis na ne liggéey bi macha Allah, te dul lool sax, ñun daanaka wane nañ suñuy preuve ci région bi. Léegi nag ndox moom boo ko amee, certes da ngay fay, mais dañoo bëgg ndox boo xamante ni day am qualité, am garantie, en plus tamit mu nekk ndox mu ànd ak pression, parce que bëgguñu nga ubbi sa robinet, ubbi ko ci 9 heures ci suba mu root ba 1 heure nga soog a am tuyau. Te robinet yi ñu leen indil, robinet yoo loo xamante ni maanaam dafay ndox mi dafa ànd ak pression, parce que dañ ko jëlee ci tuyau mag bi def ko tuyau mag 90 avec toutes les normes sécuritaires yi nga xamante ni réseau laaj na ko, lépp def nañ ko ci liggéey bi. Sur ce nag may ñaaxaat population bi, di leen wax ni li ngeen am dafa jafe, parce que ku ñu xëccal tuyau à plus de 2 kilomètres, ñu defal ko ñaari dëkk muy 4 kilomètres, budget bi mënu ma koo wax li mu ci def, alal ju bari la. Su ma ko joxoon tabax naa ci kër, jënd ci ay oto, ba pare tamit di ci voyager te du tax mu jeex. Ngeen xam ne nag vous avez un grand maire, vous avez un excellent maire, vous avez un bon maire, parce que maire li ñu koy soxla rek mooy mu am yërmande ci askanam. Bu amul lool rek, loolu leneen lañ koy woowee. Man nag de ma part personnelle ak ab importance bi nga xamante ne apporté na ko ci suñu jëmm yi, man je suis l'entrepreneur, maa góor mii ñoo ko liggéey. Mais tey jii nii su ma sañoon damay doon doomu Diagane, parce que gis naa li mu def ngir commune bi. Ñun ñu dëkk ci ville yi gis nañ ne léegi dëkku kaw yi envié tuñ dara ñu nekk ci ville bi. Di leen wax ni nag ndox nag c'est une liquide précieuse, dafa raar. Nit nag day xëy suba ubbi robinet ndox xel du lijjanti noonu la nit ñi def ba ndox mi ñëw. Mooy li gérant wax, mooy li président aussi tamit wax. Na ngeen xam li ngeen yor te fonk ko. Ku ci root bu weer dee buñ la indilee facture nga la waay na nga ko fay. Boo gisee ndox muy tuuru, bul ne du sama ndox, bul ne ndax am na ñeneen ñoo xamante ni yaa ngi leen koy xañ te soxla woon nañ, te buñ ci ne woon ciis jot kenn waxatu ko. Ku ci gis fuite nga woote teel a déclaré. Su ko defee ngeen jàppale tamit encore une fois seen maire, ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax, parce que lim leen defal nii rëy na. Man nag sama xol dafa sedd, parce que waxee naa sax dama waroon waxee en tant que entrepreneur, mais gis réalisation yi muy def te it boo gisee dëgg da nga koy wax. Man c'est ça ma nature. Di ko jaajëfal nag, di ko ñaanal ci naal yi nga xamante ne naal na ko ci commune bi ak ci arrondissement bi, ci département bi, suñu borom defal ko ko. Maa ngi leen sant di leen gërëm, jaa ngeen jëf.
Waa Njaanjaay Séeréer, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam, ci commencé nuyoo bi ci sëriñ bi ak mbokku taalibe fi nekk yëpp. Di nuyu aussi chef de village ak suñu waajur yi ñu fi fekk. Di nuyu aussi suñu yaay yi ak suñu maam yi ak suñu bàjjen yi. Di nuyu également suñu conseiller municipal yi fi nekk, di suñu tante Abi Badiane ak suñu yaay Mari Ndong, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm seen taxawaay ci dëkk bi. Donc di nuyu aussi responsable politique yi fi nekk yëpp, di nuyu jeunesse bi, ñoom Kori, ñoom Ousmane ak ñëpp, fàttewuñ kenn. Donc di wax mention spéciale aussi entrepreneur bi, di waa ñi nga xamante ni ñoom ñoo liggéey liggéey bu sell bi. Di nuyu aussi waa commune Diossong, le maire ñi nga xamante ni vraiment bu ñu amee financement wu ndoxu Touba Ndiaye Ndiaye ak Kër Ndiol, sànq Thiam wax na ko, valeur 22 millions la yoo xamante ni def nañ ko entre Ndiaye Ndiaye séeréer ak Kër Ndiol, muy 4 kilomètres et plus. Donc aussi comme que ndox mu neex lañ soxla, jël xaalis aussi di ko investir ci ndox moo xamante ni neexut, amul sens. Boobu laa ko bind lettre maire Diossong, ma saisir ko woon ko ne bëgg naa forage u Ndiaye Ndiaye wolof bi ma xëcc ci ndox indi Ndiaye Ndiaye séeréer ak Kër Ndiol. Après bu mu gisee lettre daf ma woo directement téléphone, mu ne ma loolu de sama mébét la woon, su ma ko mënoon de man maay jëlee ndox Diossong indi ko commune, indi ko Ndiaye Ndiaye séeréer wala yóbbu ko Kër Ndiol. Mais comme que Yàlla may na la nga am financement bi, nga am aussi xalaat bi, man nangul naa la ko. Mu boole ma ki nga xamante ni moom mooy gérer forage bi, ma woo ko téléphone, mooy Touré mi. Donc loolu aussi dañ leen ci sant, di ci sant waa Diossong bu baax a baax a baax ak maire bi, parce que ndox moom amul frontière. Mais administrativement, comme que sama collègue maire la, lépp lu may def loo xam ne ci commune am la jógee di ñëw, ma saisir ko ci lettre administrativement, mu des ci Diagane, mu des ci Diossong, parce que man dama fay jóge, moom dafay jóge. Ndoxu bi ñëw Dakar, Kër Momar Sarr lay jóge, traversé ay centaine de kilomètres ba dugg Dakar. Ndox ak foo ko mënti amee, na nga ko am rek mu nekk ndox moo xam ne da nga ko mën a naan, di nga si mën a fóot, di nga si mën a toggee. Donc loolu aussi chance la tey si commune Diagane, ngeen bokk si dëkk yi nga xamante ni am nañ ndox te mu nekk ndox moo xam ne ndox mu neex la. Donc di sant entrepreneur bi ci liggéey bi nga xamante ni def. Beneen bi wax na si problème robinet yi, am na kër yoo xamante ni peut-être dafa sori tuyau bi, am nañ problème pour am accès. Loolu nag bu mu amee, man woo naa Gora boobu mu ngi Kër Ndiol, ma ne ko bu dee tuyau yi nga doon liggéey des na, dimbale ma ngir Yàlla nga dem Kër Ndiol, ke Touba Ndiaye Ndiaye, nga nattal ma fu mu toll rek nga wax ma. Yàlla def mu natt fii nekk 150 mètres, fekk mu nekk 110 mètres. 110 mètres yi nag moom la dugal, affaire yi yem, ñooñu mën nañ xëcc. Mais 150 mètres yi moom aussi, comme que ñu aussi budget lañ yore, te yooyu dafa bari ci biir commune bi. Voilà, te c'est rare li ngeen am sa nit am ko. Robinet ñëw si dëkk, tuyau yi jaar ba ñëpp mën a am xëcc, am seen tuyau bopp, am seen robinet si biir kër, loolu dafa jafe. Waaw, loolu aussi ñun dinañ ci bàyyi xel. Du ma la wax tey nag wala suba wala gannaaw suba, parce que budget la ñuy liggéeyee. Actuellement commune Diagane, dëkk boo dem pratiquement, à part Kër Samba Xoja, ñoom ñu defal seen bopp mini forage xëcc si dëkk yëpp, dëkk boo dem am na robinet. Kon loolu su jeexee, dëkk yi la ñuy dugaat, ñi nga xamante ni ndox mi sori na leen, ñu dugale leen tuyau ba ndox mi jege leen, ñu mën a xëcc. Donc loolu moom moo si des, te incha Allahu rabbi, comme que ren am nañ accès universel, mun na am déwén suñ ko commencé, waxuma ci yow la ñu njëkkee wala beneen dëkk la ñu njëkkee, mais incha Allahu rabbi dinañ la si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Leen di wax rek, ñëpp wax nañ ko, mooy maire mënul dara, li koy dooleel mooy askanam. Man tamit soo gisee may sawar di def ci ñi may defal la, tey kontaan naa bu baax, parce que su ma fi defoon lii ngeen ñëw ma fekk fi ñaari nit, dinaa wax li ma leen defal ni neexul leen wala leneen ngeen soxla, soxlawu leen lii. Mais lii sawarloo na ma si dëkk bi aussi, dina tax ma gën a bàyyi xel dëkk bi, ak ni ma ko gënoon a bàyyi xel, dinaa gën a bàyyi xel dëkk bi, dinaa gën a bàyyi xel xale yi dëkk bi, parce que lii dafa fort ci man. Donc loolu aussi lu taxaw la, parce que man li may wax rek du ma dig kenn, lépp loo xamante ni parewul pour am du ma ko wax. Soo ma laajee dama naan maa ngi ci rek. Waaw, fas yéene naa politique daal ba Yàlla fu mu yemale sama carrière, du ma ñëw kenn mu naan ma lii yaa ko fi diggee woon. Loolu man bëgguma ko. Waaw, loolu moom man bëgguma ko. Lu taxaw dinaa la lii taxaw na, lu xam ne taxaw dama maa ngi uuti, su ma amee ma ne la li ma uuti woon mu ngi nii ñëw na. Parce que fii su ma gisee seen bët yi wala tàccu jigéen wala li ñuy fecc wala li ñuy tëgg ba mu neex ma ne leen dinaa leen defal nangam, du mat 15 jours ma ñëwaat fi. Su ma ko defut naka laay duggee dëkk bi? Waaw, nit ku ne kàddum nga am, man sama kàddu laa am. Lépp lu ma la wax xamal ne maa ngi ci, lu ma la waxul na xamal ne nekkuma ci. Donc abi ne nga sa xol moo sedd, waaye ñu ne suñu xol sedd na bu baax a baax.
Sant nañ la. Ah, ngeen xam ne ku jàmbaar la moom ak Yamari. Waaw, ngeen jàppale leen bu baax a baax a baax a baax, ngeen bàyyi leen xel bu baax a baax a baax. Waaw, li tax ngeen tànn leen ñu nekk conseil, loolu du hasard. Waaw, te jàpp naa ne dëkk bi yëpp war nañ leen bàyyi xel. Donc sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen.